Salaamaaleykum mbokk doomu aadama yi, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam ak fu waay mënta toll. Maa ngi leen nuyu ci barke ajuma ji, di ñaan Yàlla ñu fekkee ajuma yu bare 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 yu àndal ak wér, àndal ak mucc. Yàlla musal ñu ci seetaane ak pexem noon, jafe-jafe àdduna yi Yàlla nañ ci Yàlla musal, dem bi ak dikk bi Yàlla na ko Yàlla yombalal, lépp lu waay wut Yàlla na ko Yàlla barakel ci daraja yonent bi, incha Allah. Asalaamaaleykum, jumaa mubarak. Allahumma zid xayran fi maghribi kaamila wa fi dunya kaamila. Mbokk yi, maa ngi di nuyu kenn ku nekk turam ak santam. Waaw, ma bëgg ñu waxtaan rek ci xew-xewu Sénégal bi, ndax gis nañ ne violence bi entre supporters yi doon dem ci làmb ji ak li doon am noonu ci nawetaan bi. Man damay laajte sécurité yi ñoom fan la ñu nekk ci violence bi, ndax lii du guléet, yàgg na am fii ci làmb ji, te boobu ba léegi mënuñu fexe ba jël suñuy mesure. Suñu autorité yi amuñu kenn koo xamante ne koo si gis mu tenir discours boo xamante ne da ngay ne discours bii ni discours responsabilité, parce que ñoom tey jii nii kenn ku nekk ragal nga boo waxee ne lii ak lii, maanaam ñoom supporters yooyu duñ la wote. Kenn ku nekk yaa ngi xool sa intérêt bopp, intérêt population bi taxulaa jóg. Te tey jii nii lii normalement autorité yi dañu war a jël seen responsabilité, tenir discours boo xamante ne képp ku ko dégg moo xam ne discours bi ni discours responsabilité la, parce que ay nit mënuñu cee dee ba pare kenn teniru discours boo xamante ne ku ko dégg mu xam ne lii discours responsabilité la, ñu mel ni ñu gisul affaire bi. Loolu dafa nar a continuer wala loolu dafa fee war a yem? Buñ demee ba sport nit ñi di ci dee te teewul sport boobu noonu di continuer, kon dañu war a taxaw xoolaat suñu bopp, parce que pour man sport tey jii nii foo ak ree la, mais buñ ci demee ba am ci ay violence, keroog li xew ci làmb ji noonu, bu ay nit ñàkkoon ci seen bakkan boobu, sécurité yi fan la ñu nekk? Nga organiser làmb bu toll noonu ba pare mënoo sécurité. Man damay laajte ndax ñoom seen sécurité ci manifestation yi la wala pour tere manifestation yi? Man loolu lay laajte, parce que tey jii nii Sénégal ñun dañoo war a gis suñu bopp ci sécurité yi. Mais tey booy xëy da ngay am problème, booy ñibbi da ngay am problème, bu amee xew-xew yaa ngi xalaat ni may def ba àgg sama kër.